Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi delsi ak yéen di ànd ak yéen ci jataay yi nga xam ne dañ koy faral di amal, jagleel ko njàngalem diine. Ñu tànnoon ci jaamu Yàlla gu tedd gu màgg gi di julli, ñaan yi nga xam ne jullit bi moom la ci war a def ak jàng yi nga xam ne moom lay jàng ci biir julli gi. Mbokk yi, tey ñu ñëw ak yéen ci lenn ci ñaan yi nga xam ne jullit bi bu sëlmalee ci jullik farata di julli juróom yi moom lay def. Mu bokk ci ñaan yooyu li ñuy tudde ayatul kursi. Ayatul kursi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ci, da cee wax ne képp koo xam ne saxoo nga ko ginnaaw jullik farata gu nekk, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina def dee rek mooy dox sa digganteeg àjjana. Maanaam képp koo xam ne saxoo nga saa yoo jullee jullik farata ci julli juróom yi ba sëlmal nga jàng ayatul kursi, dee rek moo dox sa digganteeg àjjana, dee moo tee nga tàbbi àjjana. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ayatul kursi nag mi ngi ci suratul Baqara, mooy aaya bii ñuy bëgg a jàng. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayyum, laa ta'xuzuhu sinatu wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi, man dha alladi yashfacu cindahu illa bi idnih, yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Loolu mooy ayatul kursi, nekk aaya boo xam ne bu rëy la, bu màgg la. Borom bi subhaanahu wa taala di ci wax: Allahu, Yàlla day mooy ki nga xam ne laa ilaha illa huwa, amul benn buur boo xam ne yeyoo nañu jaamu ko, jaamu ga tege ci dëgg, kudul moom Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Alxayyul qayyuum, Yàlla mooy alxayyu, mooy ki nga xam ne day dund moom Yàlla, dund goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, te it du dee moom Yàlla. Mooy alxayyuum, Yàlla mooy ki nga xam ne moo taxawal mbir yépp, di ko doxal, di dundal lépp te di rey lépp. Yàlla moomu laa taxuzuhu sinatu wala nawm, Yàlla moomu du gëmmentu te it du nelaw. Borom bi subhaanahu wa taala du gëmmentu, du nelaw. Ku dul moom nag dana gëmmentu di nelaw. Lahu ma fi samawaati, Yàlla moo moom li ci kaw asamaan yépp, wa ma fil ardi, moo moom li ci kaw suuf lépp, li ci kaw asamaan ak yi ci kaw suuf yépp ak li ci diggante bi, Yàlla moo moom lépp. Man dha alladi yashfau indahu illa bi izni, amul kenn koo xam ne ëllëg yowmal qiyaama dina fa ràmmu dara baa kenn ludul ginnaaw ba Yàlla jox ko ndigal. Kon ku Yàlla joxul ndigal du ràmm, kenn amul droit di ràmm te Yàlla joxul la ndigal. Yàlla moom yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, xam na li nekk suñu kanam, nekk suñu ginnaaw, xam na li ñëw, xam na li paase, xam na itam li ñëwagul. Kon yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa. Mu ne duñu peek ñoom mbindeef yi xam-xam ci Yàlla lu dul la ko soob. Mbindeef yi duñ xam Yàlla ba jeexal ko, xam léppam, déedéet, waaye dañuy xam ci jëmmi Yàlla li Yàlla xamle ci boppam. Kon Yàlla kenn du ko peek ci wàllu xam, waaye dañuy xam ci moom lim xamle ci boppam. Yàlla moom wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, gàngu naayam ba di kursi ba moo ëpp asamaani juróom-ñaari ak suufi juróom-ñaari. Kursi yi moo ëpp juróom-ñaari asamaan nga boole leen ak juróom-ñaari suuf. Allahu akbar. Man wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma, wala yauduhu, Yàlla du ko diisal xifduhuma, wattu goo xam ne mi ngi koy wattu asamaan ak suuf.
Yàlla téye gim téye asamaan ak suuf, di ko sàmm, di ko wattu, loolu diisalu ko. Yàlla dara sonalu ko, dara diisalu ko, dara tawu ko, du fàtte dara itam. Wa huwa, moom Yàlla moom rek, al aliyu mooy ku kawe ki, al azim mooy ku màgg ki. Yàlla rek moo kawe ñépp, Yàlla itam mooy ki màgg, ñu war koo màggal.